Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Félicitations à tout le monde, à tout le monde.
Elimane, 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 li mu ñàkk.
Sóoraale ci TikTok, sóoraale ci TikTok.
Mais da ci am yoo xam ne jibee loolu lu tax lii dafa rafet, dafa jaar. Te moom xamoon na lii parce que Aziz daf ko junj, Aziz daf ko defal lépp, waaye bàyyi bëgg Aziz ba mu jeex tàkk. Bàyyi Aziz ay magam, mooy bàyyam, mooy sëriñam, mooy kilifaam, mooy léppam, ñëpp bëgg. Lii sa mbaax la, sa yar la, Yaa def Aziz muy sa mag.
lii sa baay bi. Lal dañ koy lal
sa baay.
Lal dañ koy lal.
Bàyyi li war Aziz rek la def ci judduwaatul de. Wax dëgg yàlla.
Lal dañ koy lal balaa.
Waaw, Abdoul Aziz, ñu ne nga jigéen si, ndax kilifa yi nag ñi ngi war a yëkkati ay kàddu. Moom Baye Ndiaye yëpp nañ ñëw toog fii, te ñi yor communication bi man leen a jige. Waaw, Abdoul Aziz ak Baye, sëriñ bi nee na ngeen ñëw toog fii. Loolooy ndigal li mooy ngeen ñëw toog fii. Nañu wàññi coow li, ay kilifa dafee ne. Sëriñ Maam Omar Ndiaye, jërëjëf. Tabarakallah. Waaw.
Ngi noonu di nuyu kilifa yi, tabarakallah.
Waaye fii la toog ak Abdoul Aziz, dañuy ñëw toog nii. Waaye doom ji ñu tudde, ñëpp xam nañ nga ko mérito ngir sa taxawaay ni nga.
Billahi wallahi.
Dañu baare suñu koñ bi, mënuñu jël ci borom oto bi xam naa pour ñu.
Ñu ngi woo AA 948 CW, benn Ford la bi ñuy gaare te dafa baare waa koñ bi. Oustaz Dramé, waaw, borom AA 948 CW. Waaw, Serigne Habib nee na Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha Abdoul Aziz bala moo yëkkati kàddu, nee na fii ñu toog, nee na Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mii ak Serigne Tidiane Sy Al Amin ak Serigne Maam Omar Ndiaye bu soxna Khady Sy Ak Serigne Bachirou Khadim Awa Ba. Ñun ñoo fi kilifa yi toog. Serigne Moustapha Sy Abdoul Aziz Al Amin nee na kàddu gàtt lay doon. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, dañuy feeñal xorma ci suñu baay yii ñu fi fekk, jiiteel ci baay Alxaaji Hadi Dia. Nee na mu duggaale géew bépp waajur bu aji ci baay Aale Njaay ak mboolem ñi mu ko seqal ci mbokk ak deret. Nee na ñu nuyu suñu baay bii toog, Alaaji Ahmed Khalifa Niass. Nee na nga xamante ni mën nañ koo teg palaasu waajur wa, ndax ñun ñii ñëpp ci kanamam la ñu ganee àdduna. Nee na Serigne Cheikh Tidiane moom Serigne Moustapha ak ay magam ak seeni rakk. Nee na booba Yàlla moo leen booleeg Serigne Abdoul Aziz Al Amin, moog rakkam ja jiitu Alxaaji Sidi Lamine Niass. Nee na ñoo daan bokk di fanaan, nee na ñoo daan bokk di ànd, moo koy jël ci oto yóbbu ko ñàgg. Nee na loolu démb la, yàgg na, rawatina diggante ay waajuram ca Kaolack ak suñu maam Abdoul Hamid Kane. Kon Cheikh Ahmed Khalifa Niass, Serigne Moustapha Sy nee na ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu suñu baay Alxaaji Mansour Mbaye, nuyu ko, ziyaar ko, feeñal suñu xorma ca waajur ya, jiital ci xalifa bi Seydi Aboubacar Sy, Serigne Maodo, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ak mboolem nag waajur yi fi fekk te ñu daan sekk ak suñuy waajur, rawatina Baay Aale ma jiitu ji. Yàlla Yàlla dolli leen leer, ñi fi des Yàlla ñu fi yàgg, Yàlla rafetal seen teewaay ba koroog ñuy fekk mag ña, Yàlla na yéex. Nee na tey nag bisu mbégte la, ndax xéewalu Yàlla moom la ñu Yàlla dégg, muy suñu ndoom si juddu, ñu duppee ko Baay Ali, Baay bu Baay Ali. Mbégteem rak ci mag, mbégteem mag ci rak, mbégteem koo àndal mu def la kilifa. Li suñu baay ba daan wax, li Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy borom daara ji daan wax, Seydi Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhuma, rakk ji sës ci man rek te duma rek. Nee na loolu mooy melal diggante Alxaaji Baay Ali nii ak Serigne Abdoul Aziz Ndiaye Ale. Nee na surtout ñoom ñaar ci seen taawu baay bii toog di kilifa gi di Alxaaji Masata Ali Ndiaye. Nee na ndax nag taawu baay mooy baay. Nee na ñu ndokkeel, ñaanal xale bii juddu, Yàlla na dund, Yàlla na mucc.
Léegi ñu avancé, ñu avancé, ñu dem. Wala mën nañ jiitu.
Léegi ñu avancé.
Ñi ngay avancé, xoolal ñi nekkee fii ngay. C'est bon. Taxawaay bi day métti de. Taxawaay bi day métti, avancé leen, avancé leen rek.
Da ngeen di arrière nag.
Nee na moom ak seen Cheikh Ndiaye Al Amin amuñu cër, ku am cër Cheikh Mouhamadou Habib moo am cër. Nee na ziar ko, jaajëfal ko ci taxawaay ak taxawaay ci ñi nga xamante ni mën naa wax ni dénkaane waajur la ci sa waajur. Bu am seen maam Ali ma jigéen ku ne xamoon La mu seqoon ak suñu maam la mu ko daan indi.
Bàyyi bàyyi mu ñëw, bàyyi mu ñëw.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.